Sénégal kaddu yi ñoo ko moom, ndawi Sénégal kaddu yi ñoo ko moom, ñoo war a doon ëllëgu Sénégal. Aya Sénégal, aya Sénégal, farlu leen ci jàng di sàkku xam-xam, farlu leen ci jàng di sàkku xam-xam, roy sun Yonent bi te moytu lu bon. Aya Sénégal, aya Sénégal, daara yaa ngi nii di bay seeni waar, daara yaa ngi nii di bay seeni waar. Imam Alioune Kane di suñu royukaay. Aya Sénégal, aya Sénégal, réew mi moo ngi nii di joytu ay ndawam. Jub, ngor te am jom te gëm seen Borom. Diine may li man jur ndamu Sénégal. Aya Sénégal.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم، اعملوا ما شئتم، اعملوا ما شئتم، إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
Li gën si ñun, jox nu Alquran na may gën.
Imaam mooy sunu sëriñ, mooy sunu lépp. Ba léegi de, yéen ku yaakaar ni dem na, man de yaakaaruma dem na, mu ngi ci man. Toujours maa ngi wax ni xale yi seen pap mu ngi ak yéen, te wóor na mu ngi ci xadara bi encore, ñëw na, ñëw na. Xam nga, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Te arwaax yi deewuñ, arwaax du dee, arwaax yu dee du dee, surtout arwaax borom Alquran. Inna ahlul Quran hum ahlullah. Kon nag lu may wax rek mooy xale yi nañu góorgóorlu. Waaw, seen baay bu fi nekkoon, lu ma leen doon ñaax rek, man moom laa leen di ñaax, te toujours du ma deñ di leen ñaax, nañu góorgóorlu. Ñun ñëpp ñu góorgóorlu, ñun ñëpp ñu góorgóorlu. Dafa am aaya, benn aaya bu ñu wax ci Alquran, man def ma tiital. Lu ma tiitale man sama bopp ak mboolem bindeef doomu aadama, surtout jullit, amul góor amul jigéen nag. Xam nga sunu borom bu waxee haa umu qra'u kitaabiya, bu fa aaya ba jeex, jàngal sa téere, kenn du la ko jàngal. Waaw, kon kay jigéen ñi bu ñu nee ñoom du ñu jàng, man loolu jaaxal na ma. Te yow baay du la jàngal, sëriñ bi du la jàngal, kenn du la jàngal, yaa koy jàngal sa bopp. Mboolem ku teew fi, yal na Yàlla def jàmm, dolli sutura, may ñu wér ak wérle, barke Alquran al Karim, bi barke shahri Ramadan, barke laylatul qadri xayru min alfi shahr. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. E gannaaw loolu, comme ni nga doon ubbi ñaan bi, ñu kenn ko nekk def Faatiha ak salaatul Faatiha. Ku mun ayatal kursi nga ñaan, nga jàng ayatal kursi. Ku ñu pare ñu tëjee ko salaatu ala nabi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Nañ si bay mu am defar suñu réew. Aya Sénégal, aya Sénégal, réew mi moo ngi nii di jooytu ay ndam.
Ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik, di ndokkeel it gan yu tedd, gan yu kawe, gan yu fort si ñun, ñi nga xam ne ñoom it ñu ngi jógee si xadara bu kawe, xadara bu tell, xadara xam-xam, muy ñi nga xam ne ñoo jógee si kër Oustaz Ahmed Ba. Ñu koy ñaanal Yàlla tawfeex, yal na Yàlla dolli ko ko, yal na Yàlla yokk ko wér, yal na Yàlla dolli ko sagal bi jaahi Mawlana Cheikh Ibrahim, si njiital Cheikh Baye Thiam ak ñi ñu àndal ñëpp, ak imam Ndagga Sarr, moom itam teew na fi ànd ak délégation bu mag boobu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën leen dimbale bi jaahi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Di siyaara, di ndokkeel it Cheikh Moussa Boussa, moom itam teew na fi. Ñu ngi koy wàccee wàccuwaayam, di ko wax dalal ak jàmm. Amaana ku lim doo matal, waaye xol bi gis na ñëpp, xol bi tudd na ñëpp. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di leen jaajëfal, di ndokkeel it ñi nga xam ne ñooy waa Ndaanaan Faydu, ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé bés bi, nga xam ne jaay sa bi ñu ngi ko tuddee Ndaanaan day mokkal Alquran wala Ndaanaan day man Alquran, ñaar yëpp buñ ko si wooyee dana ñëw. Ñu ngi ñaanal Yàlla Cheikh Ahmed Tidiane Aboul Abbas, yal na Yàlla gën ko dimbale, yal na Yàlla wattu ko, def ko mag, yal na Yàlla saxal si moom njub, saxal si moom barke yaa rabbi, bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bu ko defee ñu jox ndongo yu tedd yi rek am lu ñu waajaloon, fas yéene dara leen gan ñi.
Diine may di man jur na mu Sénégal, aya Sénégal, kaddu yi ñoo ko moom. Ndawi Sénégal, kaddu yi ñoo ko moom. Ñoo war a doon ëllëgu Sénégal, aya Sénégal, aya Sénégal. Farlu leen ci jàng di sàkku xam-xam. Farlu leen ci Jox ñu Alquran ne may gën ji yoon. Nañ si bay mu ër defar suñu réew. Aya Sénégal, aya Sénégal, réew bi moo ngi nii di joytu ay ndawam. Jub ngor te am jom te gëm seen Borom. Diine may li man jur ndamu Sénégal, aya Sénégal, aya Sénégal. Yàlla moo ñu moom te xam li gën si ñun. Jox ñu Alquran ne may gën ji yoon. Nañ si bay mu wër defar suñu réew. Aya Sénégal, aya Sénégal, aya Sénégal, aya Sénégal. Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen Alquran, moo di sun delluwaay. Nañ si ngoy buñ ko bay. Jàngi leen,
jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen
jàngi leen, Alquran ci daara ja moo di sun delluwaay. Nañ si ngoy buñ ko bay. Sun Borom, sun Borom wax na la, Mustafa Mustafa nee na la, nañ si jàpp bu baax, buñ bëggee am lu baax.
wax na la, nee na,
Sun Borom nee na la, soo dëddoo Alquran, sanku ci àdduna, soo dëkkee doon gumba, yow mi gëm Alquran, jànguloo sak njaboot, soo dajee sun Borom, tedd yaak sak njaboot. Alquran romb la, seeni kër kawe na, yéen ñi jàng fi gën àdduna, laaxira. Jàngi, jàngi leen, yéen jàngi leen, Alquran ca daara ja moo di sun luwaay.
jàngi leen, jàngi leen
Nañ si ngoy buñ ko bay. Sun Borom, sun Borom
wax na la,
wax na la, Mustafa ne, Mustafa nee na la, nañ si jàpp buñ bëggee am lu baax. Sun Borom nee na la, soo dëddoo Alquran, sanku ci àdduna, soo dëkkee doon gumba, yow mi gëm Alquran, jànguloo sak njaboot, soo dajee sun Borom, tedd yaak sak njaboot. Alquran romb la, seeni kër kawe na, yéen ñi jàng a fi gën àdduna, laaxira, àdduna, laaxira. Suñu réew, aya Sénégal, aya Sénégal, aya Sénégal, aya Sénégal. Jàngi leen, jàngi leen, jàngi leen.
اقرأ من قوله تعالى: وجاءوا على قميصه بدم كذب.
جاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما، ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئون والمجوس والذين أشركوا. والنصارى والمجوس والذين أشركوا. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى، إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات والأرض؟ ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب الذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما عذابا من النار. يخفف عنا يوما عذابا من النار. يخفف عنا عذابا من النار. قالوا
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف
يخفف عنا عذابا من النار.
يخفف عنا يوما من العذاب.
يخفف عنا يوما من العذاب. صدق الله العظيم.
Moo di sun delluwaay, nañ si ngoy buñ ko bay. Jàngi leen.
Jàngi leen, jàngi leen.
Jàngi leen.
Jàngi leen.
Alquran ci daara ja moo di sun waay, nañ si ngoy buñ ko bay.
delluwaay,